C'est terminé le derby de Merseyside entre Liverpool de Sadio Mané et l'Everton de James Rodriguez. 2 buts à 2 la match bi jeexee diggante Liverpool ak Everton, kenn ku nekk dugal sa morom ñaari bal. Mu nekkoon match bu métti nag. Ñu gis kii di Sadio Mané dellusiwaat ak doole, moom international sénégalais bi, gannaaw bi nga xamee lu toll ci 2 ba 3 semaine gisuñu ko woon ci équipe bu Liverpool boobule. Tey nag dafa départ ci match boobule, moom ak kii ñuy wax Thiago Alcantara. Sadio Mané dugal bii bu njëkk bi nga xamante ne xew na ci derby boobule doxoon ci diggante Liverpool ak Everton. Sadio Mané moo njëkk a dugal balaa Everton di égaliser ak bii bi nga xamante ne mu ngi jógee ci Michael Keane, di défenseur Everton bi, ci passe bi nga xamante ne mu ngi jógee ci James Rodriguez. Liverpool dellu si waat ak beneen bii bi nga xamante ni mi ngi jógee ci Mohamed Salah, waaye naka noonu Everton dabaat ñi nga xamante ne ñoo di waa Liverpool ci bii bi nga xamante ne mi ngi jógee ci ki ñuy wax Calvert-Lewin. Mu nekkoon match bu métti, match bu bëri carton. Bu ñuy xool, am na lu toll ci 5 cartons jaune ak carton rouge sax am na ci, parce que kii nga xamante ne mooy Richarlison, nekk international brésilien bi, dañu ko rouge ci li nga xamante ne moo di 90e minute bi. Mu nekkoon nag match bu métti, ndax Liverpool sax xawoon nañ am jafe-jafe ci li nga xamante ne moo di wàllum défense bi, ndax seen défenseur bi ñuy wax Virgil van Dijk dafa am li nga xamante ne moo di gaañu-gaañu. Bi match bi dawee ba am 10 minute, ci 10e minute bi ci la am benn blessure bi nga xamante ni mu ngi jógee ci gardien Everton bi ñuy wax Jordan Pickford. Ñu jàpp ne sax blessure boobule dafa xaw a graaw, ndax loolu moo ko génnee match boobule. Ki nga xamante ne moo di Joel Matip ak Joe Gomez ñoo nekkoon di gérer li nga xamante ne moo di défense su Liverpool bi. Liverpool amaat beneen taxawaay bu utee ak bi mu amoon ci match yi passé, doxoon digganteem ak Arsenal ak Aston Villa. Loolu di wane rek importance su Sadio Mané ci équipe boobule di Liverpool. Moom Sadio Mané defati beneen jaloore sax ci match boobule, ndax dugal na bii bi nga xamante ne lu toll ci 5 at Liverpool ñu ngi ko doon ut, mënuñu koo am. Moo di benn joueur Liverpool mënu woon dugal benn bii foofu la ca Goodison Park, moo di stade Everton boobule. Depuis 2016, lu toll ci 5 at, benn joueur Liverpool mënu woon a dugal foofu la ca Goodison Park, mu di stade Everton boobule. Sadio Mané moo nekk premier joueur bi nga xamante ni dugal na foofu la ca Goodison Park, jógee foofu la ca Liverpool depuis 2016. Waaye amu ca, ndax Sadio Mané def na beneen assist bi nga xamante ni mooy passe décisif bi nga xamante ni tegal na ko kii ñuy wax Jordan Henderson, nekk capitaine Liverpool bi. Waaye nag referee bi daf ko rule out, dafa wax ne loolu hors-jeu la. Xanaa ngeen xool image bi rek, ndax lii hors-jeu la wala déet, ndax arbitre bi nee na ki nga xamante ne moo di Sadio Mané dafa hors-jeu ci bii boobule. Mu nekkoon passe bu am solo bi nga xamante ne bu fekkonte ne arbitre bi accordé na bii boobule rek, mën nañu wax ne Liverpool kon gagné na match boobule doxoon seen diggante ak Everton. Waaye ñu gis ki nga xamante ne moo di James Rodriguez mi nga xamante ni moom itam jamono yi yëpp mu ngi wane boppam ak équipe boobu la di Liverpool, defati leneen lu am solo, muy defaat beneen passe décisif. Kon James Rodriguez, li nga xamante ne moo di 5 match yi nga xamante ne joué na ko yëpp, moom James dugal na wala mu amal passe décisif. 3 bi 3 passes décisif moom la James Rodriguez am ci li nga xamante ne moo di 5 match yi nga xamante ne joué na ko ak Everton.